Ziyaar naa la, yow mi nga xam ne yaay seetaan sama chaîne YouTube actuellement. Abonnel te nga activer cloche de notification bi.
Sama mag bu jigéen laa ëmbaloon.
Lan?
Sama mag bu jigéen.
Buggoo wax mag de, yow cousine nga bëgg a wax.
Sama mag bu jigéen.
Mag bu jigéen boo bokkal lan yow?
Bu ma bokkoon ndey ak baay. Ma bokk ndey ak baay.
Mbelloo, foo ëmbalee sa mag yow?
Maanaam moom dañu daan toog ci depuis ba ñu nekkee xale, dañu daan toog di seetaan ay vidéo yu bon yooyu noonu. Léegi nag moom mu poussé ma si nag ba tey instant fu mu toll da see jëlee ëmb.
Yow, tu as quel âge?
Am naa 19 ans.
Moom?
Moom instant am na 20 ans.
Seen yaay da leen a nef?
Non.
Da leen a nef kay, 19 ans, 20 ans.
Mais lu ma magee bëriwul nag, lu ma magee bëriwul. Léegi nag après ñun dañu daan toog di ko seetaan nag, parce que suñu néeg yi ñoo bokkoon dafa xale nag, ñu ko doon def ba ñu commencé màggee nag dem ba accroché. Léegi nag solution laa bëggoon, solution kese laa bëgg parce que.
Yow noo xamee ne dafa ëmb sa mag ji?
Moom moo ma ko wax.
Moom moo ñëw ne la ëmbal nga ma?
Moom waaw, loolu la ma wax. Léegi nag après ma ne ko léegi luy solution bi? Après mu ne moom du ko garder parce que su ko mère bi yégee da koy daf mun na ko def dara. Léegi nag mu ne da koy yàq.
Waaw.
Léegi nag solution laa bëggoon ndax fu mu toll nii instant tiit naa, xamul nu may def.
Yow yaag sa mag ji, kañ ngeen commencé laalante?
Bañ presque depuis xale, parce que depuis xale ñu ngi ko doon def nag loolu, ñu dem ba accroché nag. Depuis xale ñu ngi ko doon instant fu mu toll ma jaaxle nii sax, xaw ma nu may def.
Yow koy jaaxle woo, ça se sent que de dëgg tiit. Waaye an seen yaay ak seen papa moom?
Moom sama papa dafa voyagé, paa bi dafa voyagé.
Hay.
Paa bi dafa voyagé te mère bi la ñu nekkal nag depuis xale nag ñu koy def ba nii ñu toll nii. Parce que moom day ñëw di teg ay vidéo di ma ko won naa man xoolal yi, xoolal vidéo yi genre yooyu noonu, ba si Balthazar bi yooyu noonu, vidéo Balthazar yeeg yooyu. Te cinq mi nii dafa ëmb.
Nee ko mu yàq ëmb bi.
Cinq fu mu toll nag pa bi mère bi yëguñu ko nag, te cinq nee na moom da koy yàq.
Doom ji kay fan lay juddoo, xarit? Doom ji fan lay juddoo?
Ma envoyé la photo.
Envoyé ma photo am. Xamul bu ma envoyé photo am, waaye comme da ko bëgg na bàyyi ko mu envoyé, dama lañ ko.
Moom vidéo moo nekk noonu.
Xaaral mu ñëw, ñëwagul na 6 heures.
Saa fu mu toll nii damaa jaaxle, xaw ma nu may def pour waxu mère bi, te moom si jëm boppam mère bi su ko waxee tamit kenn xamul lu.
Ban meer nga ko bëgg a wax yow? Dama lay laajte ban meer nga bëgg a wax ne yow yaay tëddee sa sœur.
Non, sama yaay laa wax. Sama yaay moom instant yëgu si dara dara dara. Gis nga vidéo bi.
Sama jëkkër day saw lal ba pare di ma ko ji.
Ah, xarit, nu kaa bi demee noonu?
Waaw, xaw ma dafa feebar, xaw ma dafa amee rek war bu ñu tëddee rek rees bu sooyee ba tooy bu dama man maa saw te damaa nekk sama di ba toog si kër ga, sama nekk bi daa dem ba xëy na guddi, xaw ma lan laa def.
Te attends, nu muy def? Xanaa moom du côté bu mu teg xottam yooyu mooy tooy.
Foofu la day saw tooy xet.
Waaye moom nan la la koy jiiñee? Day dem ci nit ñi di la fenal.
Déedéet, su ko nee yow lii la la nii wala lu yàq yow la di du man dafa jaaxle.
Kole, waxuma lool de. Day yeewu xool la yow ngeen jàkkaarloo, parce que li ngay wax leerul, dangay làkkatu. Xam naa ne bëggoo ñu xàmmee la.
Non, day teel a yeewu heure bu sawee rek booy jëkk bala 4 heures lay heure bu sawee rek day teel a yeewu. Yeeg boo yeewoo changé tout ça dem jubaa ji julli. Heure bu demee jubaa rek xamal ne dafa saw bu dem jubaa julli ñëwaat. Ba daal su xam nga maa mujjee yeewu ay ba 8 heures yooyu su ma yeewoo rek tuuti ma ne waa yow lii lan la nii, mu ne ma soo ma ne est-ce que du yaa saw dama ñun ñaar kese ñoo fa nekk du mu nee nekk te man xam naa ne man sow moom mooy sow sow yi.
Xam nga sa jëkkër ji moo ko tey, gis nga ni muy teelee yeew dem yoonam, xam na ni xemma ni la lal ba les tombe ba mel ni ku dugg ci géej génn ak xuuxal jeegam ñëw tëdd ci lal ba, nga xemmali lal bi ba mu tooy xepp, nga yeewu dem di julli julli lu xam nañ lépp. Bu ko defee sa jabar boo ñëwee du la fekk devant le fait accompli. Xarit, sa côté moo tooy, waaye yow man mën naa tëdd sama côté, sama côté wow kongo, yow man ma ñëw ba sa place saw fa delluwaat sama côté. Lan mooy loolu yow? Wala damaa ñëw saw sa kaw?
Man dama sonn, damaa dem ba sama néeg bi di xeeñ.
Matelas bi yaa ngi koy génnee.
Da laa koy génnee ba si kàcc moo dem ko xeeñ dama nekk ak samay noon.
Te amoo doom, n'est-ce pas?
Am naa benn doom bu góor mais xam nga ñun suñ kër famille léegi xale góor yi fi ñuy tëdd foofu amandi sama doom bi foofu lay tëdd, man ak sama jëkkër ñoo tëdd.
Heureusement ba seen doom tëddu la ak yéen, ndax dina comme yow la ko jiiñ, xam nga ne xale bu fa nekkoon dina la jiiñ ne xale bi la moo ko def. Merci User. Waaye comme xale bi nekku fa, heureusement, ndax xale bi lañ ko na lañ naroon duulal ci néeg bi di naan xale bay saw, fekk yaay ji xam na ne jëkkër ji la, doom ji ci boppam day xam ne papaam mooy sawlal yaay doomaraam.
Bébé si lan lay def?
Lan ngay def mooy lan, ma chérie? Ne ko mu arrêté, na dem faju ji, na dem hôpital gisi ji urologue, kii lii feebar la.
Bu doon moom day nangu sax waa di waxtaan rek waaye moom du nangu. Man Su ma cuuraay façon cuuraay yëpp def naa ko wala da ngay dugg fii sama
Ma ne. Ma chérie, xam nga ne chaque jour day saw, chaque jour.
Day saw semaine bi dina saw ay trois fois, quatre fois.
Te matelas bi du ngeen ko génnee ak tàngaay bi, tàngaay bi, s'il te plaît. Matelas bi du ngeen ko génnee sax mu xaw a wow, ngeen sotti si ndox, saw ya dem, sawu mag rek, sawu góor ni mu fooree, xetu sawu góor ni mu fooree. Yow fii mun nga, yéen yaag sa jëkkër mun ngeen créer feebar bu garaaw. Cela veut dire feebar boo xamante ne yéen ñaar doo nga koy am, yéen a koy créer ci seen biir néeg boobu, nar ko wàll aska si. Am na feebar yoo xam ne damay duul bu ma kenn vaar nag, mais nii la xaw a mel. Am na feebar yoo xam ne nit ki ci boppam moo koy créer ndax salteem, pour te dire.
Léegi
Ñun problème yi nekkee Sénégal rek dafa doy xarit di nooyi ay saw saw yoo xam ne imagine trois fois par semaine te matelas bi doo ko génnee, fi ngeen ko nëpp noonu foofu lay toog, nga ñëwaat xembaliwaat ci même place, mais c'est trop. Wala nga koy lalal lële na leen, comment le dire, na ko lalal kii nii ko nan lañ koy waxee, kii yi ñuy lal noonu.
Te dégg naa Loolu sa doo gudd fan, dégg naa jabar ji loolu du gudd fan te baaxul de.
Toile yi. Kan moo fen loolu?
Ah, dégg naa sa jëkkër bu lay saw doo gudd fan bi lay, dégg naa ko.
Yow sa jëkkër dalaa saw wala lal bi la saw?
Mais ñoo tudd ñu nga forcément saw yi daf may laal parce que benn lal bi mooy loolu.
Xoole xanaa lalu bébé ngeen yor, yéen ñaar lalu bébé ngeen yor.
Saw mag rek. Non, lal ma mag.
Kan la jëkkëram mës a saw ñu suuli ko, ma chérie?
Ah, dafa koy dégg rek.
Non, comme dégg nga loolu, damaa bëgg Sénégal ñu wax ma ban mbindeef lañ mës a gis, comme da ngeen a ñemee affaire de bida, kan la ñu mës a gis jëkkër ji saw ko mu dee? Yéen ñi bind c'est vrai, wax leen ma fan la xewee, ñu dem vérifier ko, parce que man mi sama bopp bëgg naa xam fan la xewee. Wax leen ma, bu leen ma bind c'est vrai de, c'est vrai boobu sama yoon nekku si. Dama ne comme c'est vrai, kan la jëkkër ji mus nee leen ma bés si am na kenn ku jëkkër ji mës a saw mu dee, wax leen ma kan la. N'importe quoi, mais n'importe quoi. Xanaa kon tamit ku jabaram saw dee nga.
Jàppale ma.
Kon tamit ku jabaram saw dee nga. Ku jabaram saw aussi da ngay dee normalement.
Damaa Wax ko yaayam.
Saw saw la rek. Mais Sénégal daal ba pare yéen vous croyez en ces conneries là, yéen gëm ngeen affaire yooyu noonu, mais n'importe quoi quoi.
Est-ce que du ko dem wax yaayam? Man loolu laa xalaatoon.
Wax ko yaayam.
Ay bés yi tamit su ko waxee yaayam ba du ma fase. Bés yi jàppale ma ngir Yàlla.
Ay man, fu ma jëm góor bi ay man.
Ma chérie.
Ah.
Sa jëkkër ji li mu nekkee nii, xam nga yaa ko ci yar. Ñaata temps yaa ngi dund lii? Ñaata at?
2 ans.
Waaw, comme bëgg goo dee kay, toogal foofu di muñ. Moom moo feebar, bëggul dem faju ji. Chaque jour mu bëgg laa rey ak xetu saw ci biir néeg bi. Ñépp xam ne soit yow yaay saw wala sa jëkkër. En tout cas kër gi ñu ngi leen koy wokkante. Ah, bali paase rek sa wujj bi woo na ma, doon ma ko wax. Nee na ma suñu kër am na. Kon yow mii la doon waxal. Da ngeen foog ne nag kenn yëgu ko. Nit ñi yëg nañ ko de. Lenn rek la nit ñi yëgul mooy kan moo ci saw seen diggante yéen ñaar. Loolu rek la de, mais sinon saw gi moom siiw na de. Ma ne ko ñu ngi leen di wokkante de. Fu mu ne nii man kër ga saa yi ma fa dugalee ñu weexal ma naan ma sawkat yaa ngi nii di romb.
Ay waay, bés ci jàppale ma.
Lan laa lay jàppale?
Lu lay def?
Lan ngay def mooy lan? Loo bëgg ma def? Dangaa bëgg may gàddu sa xuuru jëkkër yooyu di ko traîner ba hôpital ba mel ni kuy yóbbu xale yi jardin? Luy loolu xarit? Sa jëkkër la, man kenn sawuma la, man kenn sawuma. Ah, man kenn sawul sama lal bi de, ndax yooyu moom baadoo la naa ci baadoo la boo xam ne jëkkër juy saw lal naka couche woo demoo hôpital déjà pour xooli ba xam yow sa siditu awra yee dagg. Je sais pas ba xam loolu mooy tax damay duul tiit di wax nii rek. Franchement ma kenn vaar wax naa leen nag, peut-être sa siditu awra yi ñoo dagg, sa mënatoo tee sa saw yi, wala peut-être sa gént gee neex tellement que saa yoo tëddee daal di delloo avance ci saw gi, saw gi daal waa wala nga tere ko naan guddi, defal ni ñuy def xale yi. Sa jëkkër à partir de 16 heures, 15 heures bu mu naanati ndox. Xale yooyu lañ leen di def, bu mu naanati ndox, bu mu naanati ndox xarit. Comme da ngay saw kay, bu gàddoo pot bi nga ne ko tegal, tegal, nga ne ko tegal, tegal. Yow moom naan guddi waru la, tegal ndox mi, demal tëdd. Ah waaw, buy tëddi surveiller ko, mel ni mel na mel ni ku nekk prison di waaj a évadé wu. Ma chérie, topp ko fu ne, melal ne takkandeeram, fu mu dugg nga dugg fa. Potu ndox bu mu jël wala kaasu ataaya sax bu ko jëlee di naan, nga ne ko ci suuf bu mu jàll. Ba pare nga ne ko mu tëddi. Bu tëddul bul tëdd, ma chérie. Tamit kan moo mën li tere ko ndox mi, ma chérie. 15 heures fu mu jotee, 16 heures Sénégal, teel say ndox. Wala bu kiiyee mu nga tëdd ci suuf, bàyyi ko ak lal bi tamit, xet dafay reye. Wala nga ne ko bu fajul lii, wala nga ne ko bu demul hôpital mu def ci am naka hôpital wala maamani, je sais pas. Parce que nee naa balaa ngay dem ci maamani, demal hôpital. Sénégalais moo am góoru sénégalais ñu ci ñi muy dal. En tout cas ñii dañuy gaaw a daanu, ñu ne ñoom feebaruñu. Kii tamit gis nga day saw lal, mu ne moom feebarul. Loolu c'est une honte. Magum jëmm ngay saw, du respect sax par rapport ak sa jabar. Sa jabar di la xool nga saw lal bi ba mu leer na la yaa saw, nga mën a duul ci góor di ma ko jiiñ. Te yow xam nga ne en âme et conscience que ne yow mi yow yaa saw lal bi. N'importe quoi. Jugal ci lii de, ma chérie, nga bàyyi sa yambar boobu. Ragal gi ngay ragal mu fase la. Lii nag moo nar a lakk sa daay yow. 20 ans, 10 ans, rendez-vous dans 100 ans. Saw gi day gën a pire rek, parce que lu muy gën a màgget, sidit yi di gën a bàyyi. Foofu tamit damay duul aw ma ci
Dama ragal bu dem bay puub si lal bi. Merci.
Bon, dulkat boobu rek laa di woon pour tontu.
Kan la noonu?
Mooy dulkat bi wàcc sànq ki ne dafa daggu sama jëkkër noonu te ñu bokk fi ñuy liggéeyal ak moom.
Ñaareel ba, yaay ñaareel bi.
Maa ñaareel bi.
Wu yaay, lii moo tax ma bëgg leen ñaareel yi.
May besti.
Waaw.
Xam nga moom dafa jël boppam def ko caga.
Ah.
Nangu di juutu ci bureau yi.
Ah.
Di juutu ci biir kër yi.
Ah, yaa ngi koy sosal de.
yokk bay bëgg a dee.
Yaa ngi koy sosal de, xarit. Ah.
Non.
Déet.
Sosalu ma ko, sosalu ma ko, bàyyi besti.
Xaaral ma jege kii bi mu gën laa dégg. Man ko vas-y, mu ngi lay dégg, waxal, mu ngi ci live bi, waxal.
Bàyyi besti. Moom bu saf la woon danañ ko fi romb takk ba.
Déedéet, ah ah, moom avant génnul woon ak sa jëkkër nag, xarit.
Mais bëgg na.
Non, buggul woon, waxul loolu de.
Bëgg na.
Moom nee na ba nga ko menacé la doogay génn ak waa ji, mais waa ji mosu koo intéressé, xarit, waxul loolu de.
Waa ji moom rek la intéressé, topp ko, lankal ko ko. Baye Bessi li mu gën a bëgg laa fukkati ci ay loxoom. Kanta nee na damay solay abbaye di ñëw ci bureau bi, moom xam na ne loolu ay duul la.
Parce que man déjà maa ko gën a jekk, maa la gën a mool. Maa ngi sama kër jëkkër di sëy lu neex.
Da ngay dégg.
Yaa ngi comprendre? Gis nga sa jëkkër, gis nga sama jëkkër, su la bëggee yow na la takk nga ñëw ba loolu moo ma arrangé.
Ah.
Ñu defante ko maak yow, ku mën duma.
Risque la, ragal du ko wax.
Nee nga da nga am fit, ñëwal, man lijjantiwuma la. Yaa ngi dégg?
Loolu la wax De.
Maa la fekk ci say liggéey ay at, man déjjati la fa. Kon yow pour ma tàkkal la ak sama jëkkër mutuma une minute.
Eh mais moom mu ngi fay liggéey ba léegi.
Dafa lu la saf.
Nee na mu ngi fay liggéey ba léegi.
Day duul, day duul, dàq nañ ko, football nañ
Waa Collé, dañ laa football yow.
Eh, football nañ ko.
Collé, dangaa wane sa numéro dox.
Boo weddee Eh, boo weddee nga yéegaat, soo yéegee ba tegal la ay preuve.
Collé woom.
Duul nañ sa ndey ci biti. Ngay wax boo ñëwee, boo waxee kay war nga wax yépp benn yoon. Yaa ngi comprendre? Baye Bessie, xale bu jekk laa rek, sama jëkkër na ma koy seel.
Waaw.
Kon moom bu bëggee na ñëw.
Bu ñu nee madame sax yow yaay, waaye dégg nga nee na muy instant yi muy kidnappé sa jëkkër di ko kii noonu foofu noonu, dégg nga.
Xam nga Baye Bestie.
Oui.
Nee na dafa kii sama jëkkër, sama jëkkër di bëggee.
Waaw, loolu de la wax de, moo ma ne ko dégg nga ko, loolu la wax.
Est-ce que xam na li tax sama jëkkër di bëggee?
Déedéet.
Bopp bi moo fi nekkatul, parce que da ko kaa wax rek sama xelam dem si man. Lan moo tax répondre ko? Loolu nga wax. Lan moo tax sama jëkkër bi nga ko waxee loolu répondre la? Doom day, sama jëkkër yàgg naa xam ne dalaa nopp, yàgg naa xam ne yow danga koo nopp, topp ko ni tege bi nga ñëwee la ma ko wax. Man loolu yëpp yëg naa ko, mais loolu xoolal, loolu dérangé wu ma. Yaa ngi dégg? Balaa maa gën a neex sama jëkkër andi la ñett ak treize nga ñëw fekk si ba sama territoire, maak yow lay doon. My bestie, bisu bisu, xam nga dama laa bëgg nag.
Maa la raw yow, ma ne ko maa la raw de.
Yow rek laa topp.
Yëngali Ndeysaan.
Yow rek laay topp, merci beaucoup.
yow rek. Bisou mon bébé, ma ne ko bisou, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw.
Yéen du ngeen arrêté. Mu naan pourtant wax na ko, bu ko waxee nag du ngeen bàyyi ma duulal ko comme ça mu yéeg. Dama ko bëgg a ràngati comme ça mu ne fenu ma, xaaral ma yéeg ma wax dëgg bi. Du ngeen régler yéen. Ah waay, xam waay, du man maa ko tey, xam naa ne waxoon na ko, maa ko tey, dama bëgg mu yéeg. Bu leen ma sonal waay, yéen da ngeen mën a yàq kaa torop, léegi ma bloqué leen sérieusement.
Sama chérie, dama kaa dégg sànq mu dugg.
Dugg na fi de.
Yéex a dugg nag.
Ana ko ñaareel bu perte bi dugg na fi de, waaye yàq na la fi keteme de, dëbb na la ba nga nooy de.
Am na lu ma ci dégg, maa des ci ma ne ko na toog jël.
Kon du lépp nga dégg, kon du lépp nga dégg.
Dégguma lépp, boo ma récapitulé sax ma jël ndax ma gën a xam li ma koy daal.
Ah déet déet, Collé, man wax dëgg Yàlla, xam nga damay bañ procureur temps yi waa Sénégal justice bi dafa xaw a sévère. Lim la fi wax noonu rëy na rëyaay goo xam ne bu ma ko fi naree wax moom dañ naan maa leen jaxase, te franchement man moom du ma jaxase katu nit moom, wax dëgg Yàlla, yooyu moom du ma ko def.
Xam naa loolu bébé.
Du ma nitu coow.
Non, t'inquiète.
waaw.
Kon bàyyi ma jox ko lumière am rek.
Jox ko lumière ci li nga jot a. Merci beaucoup, da nga intelligente, wax na la fi.
Xoolal, benn nee na moo ma gën a rafet.
Loolu la wax de.
Envoyé naa la samay vidéo.
Ah waa, vidéo yu ma gis de daa mel ni yaa ko dàqagum de pour le moment, moom yaa door 1-0 waa.
Maa ngi wër ay vidéo am nii di la ko envoyé. Xam nga man nag wax dëgg Yàlla damaa ñàkk ki ñaan.
Dëgg la, ndeysaan. Oh.
Dafa rafet de, waaye gis nga Yàlla bu la bindee nga rafet, taar dañ koy suuxat, maa des ci.
Dëgg la.
Moom jonga ma na de, waaye jonga ma ju bari wax, ju salte, ju xeeñ.
Eh ah déedéet, yaa ngi koy sosal nag. Perte na torop ci ñaareel, waaye yaa ngi koy sosal. Arrêtel xarit, danga koy sosal, loolu du dëgg. Arrêtel nag ngeen di sosalante nii, dee leen waxalante ay dëgg, waaye bàyyi leen sosalaate bi.
Kooku xam nga moom dafa bari wax te man damaa am classe.
Dëgg la, ça se sent.
Moom bañ na ko ba bu dee ndeeg nit ñi di wax loram yi di leen dal, loolu nag ma chérie bàyyi woo ko xel. Yow laay waxal, bàyyi ko xel.
Lan di leen dal?
Ñëpp ñoo ngi koy wax. Sa wax ju bari ji booy wax sa lor yëpp di dal nit ñi, nga yaakaar ne yaa ci nekk.
Luy lor moom, cela veut dire day positionné.
Maanaam tiflitam yi buy wax ba
Positionné, maanaam positionné sax n'importe quoi. Day positionné mooy buy wax tuflit yi di kii nii tës na.
Voilà nag, côté yooyu la. Ba pare jëkkëram man su ma intéressé woon kon du ko takk, ndax xam naa ko avant mu koy takk.
Waaw.
Mosuma
Yaa xam tey dur rek naan positionné, kenn xamul lii lu mu doon. Positionné waaw.
Ba ma commencé di menacer naan ma lii ki laa, booba laa commencé jël jëkkëram lu neex nag. Waaye moom dafa frustré. Te moom buñ ko noboon jëli ko, moom moo fay, moo fa toog mujj gi muy saraxu jëkkëram. Vocal yi su ma paree naa ko xool transféré la ko.
Envoyé ma ko.
Xoolal di ko saraxu naan ko mu jël si ko ba mujj gi xoolal kenn jëliwu ko, moo andi boppam.
Ay waay.
Kaa nopp nag.
Dañ kaa nopp moo tax. Jalewuñ ko, moo andi boppam te daa biir ba ci noppam moom am sax mënoon na ko arrangé waaye.
Woyow woyow woyow, loolu gàcce la. Kolle, Kolle, xam nga nu ñuy def, xam nga nu ñuy def. Yow mi ma ko wax, Ramatulaay, dangaa mën a topp kaa. Ramatulaay, da nga seytaane. Non, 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 Ramatulaay, lu tax nga may digal ma def appel à trois? Yow tamit nag, ah, xam nga ne loolu nga ma digal noonu du lu baax. Waaye man tam xam nga je suis influençable. Man je suis facilement influençable. Man nit daf may wax rek ma def. Ma chérie, xaa ma def appel à trois parce que kii nee na ma def appel à trois, dafa ku seytaanee ngi nii.
Ba pare xam nga li ci gën a neex.
Ku seytaanee ngi nii.
Moom sànq ci doon wax sax du moom, ndax moom bu fattoon bakkanam, waxuma la fatt de.
Fatt na ko de, fatt na ko, fatt na ko.
éponge dugal ko ci Bu jëloon éponge dugal ko ci gémmiñ gi sax ma xàmmee ko.
Fatt na bakkan bi de.
Ba pare xoolal, moom dafa waxut boo demee bay tontu, ma chérie, da ngay ñëwalal sa bopp comme man ni ma def, fattuma bakkan, changé ma voix.
Problème bi mooy man kooku kiiw ma. Ma chérie, woowa wuy ma, xaaral ñu def appel à trois. Seytaane bi nee na ma def appel à trois.
Maa ngi koy xaar.
Coupel yow moom enregistré naa sa numéro, moom enregistré wu ma ko. Bàyyi ko mu dugg, ma dugal la ci appel bi waa kay, parce que il faut que affaire bi leer. Si foog mu leer, xam nga rek seytaane yi ñu seytaane toogal. Bu ma amoon woyi Kumba Gawlo bi fii te kat moom seytaane dafay yow laa koy tegal. Seytaane baaxul, bàyyi leen jaxase ay nit. Baax na daal. Fitna moom ku koy yee sa kaw lay daanuwaat. Bu ma lii. Allo.